45 sëriñ mooy lim bi ñu yóbbu VAR ci diggante Modou Lo Ama Baldé. Waaye benn sëriñ a njëkk a génn wax jekku gi Modou Lo jekku Ama Baldé, wax Ama Baldé sarax si ko ci mën a génne, ba léegi mu ni gisul Ama Baldé génne ko. Wax sax ba tuddaaleem daanaka ndam li Modou Lo di am ci kaw Ama Baldé. Sëriñ boobu kenn la, mooy Sëriñ Fallou Kéemaan. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, doomu Joal bi, borom guy gi. Bu nee Joal wax samp, te samp ya nga xamante ni am na fa, ah, ñëpp xam nañ ni mbër muñ ko mësaan samp dégg nga roi des arènes, exemple la ci Yaxya Jóob Yékini. Waaye borom guy gaa ngi nii toog, guy gu kéemaane gi ba waral turu sax Sëriñ Fallou Kéemaan. Sëriñ bi dañ koo seet si ngir amaat ay leeral, waaye dañ koy delloowaat njukkal ci ndam li mu am. Li tax nag ñu seet si ko mooy làmb dafa am loo xamante ni daf ko baaxoo. Ku amul baatin dëgg mënoo cee wax, ku amul xam-xam dëgg mënoo cee wax, waaye ku amul xam-xamu mën a gis lu ñëwagul mënoo cee wax. Te suñu borom daf ko dajale lépp may ko jëmmam ji. Modou Lo digganteem ak Boy Niang daf koy waaj ndax dafa xam saraxu Pikine wala lu xew lañu bëgg a xam tey. Eumeu Sène Tapha Tine benn fan moo ci des wala moins de 24 heures la ñuy wax. Sëriñ bi tey dinañu wax fu làmb ji mujjee wala sax ban saraxa ca gën. Fi ñuy daaneel rek mooy mbirum Ousmane Sonko mi nga xamante ni boobu ba léegi sëriñ bi lim ciy wax la ciy wax, benn position la ci am, te ñi ko yàgg a topp yëpp xam nañ ni lii lépp bettu leen ci mbir yi. Du mës du wax ba dara xew ñu ni sëriñ bi waxul woon lii wala ñu ni guléet, ndax lépp xamoon na ko ba waxoon ko. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Sëriñ Fallou Kéemaan mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. An baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faqri diini wal walad Ahmadu Muhammad Ibnu Habiballah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fépp fu ñu may teewloo ci àdduna, ci biir réew, ci bitim réew, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaara ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, te ñaan Yàlla mu defal leen jàmm. Di sant Yàlla bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni yii saamu kàttanal ñu ñu yëkkati ko. Xëy na mën naa dëppoog lay am, waaye amaana du suñu aay, xëy na ci mbaaxug Yàlla rek la. Xëy na du xam-xam bu bari, waaye Yàlla rek lay neex mu defee ko noonu. Kon nag bu ko suñ borom doxalee noonu ci weesu yëpp yëpp yëpp, lu ci nekk ngeen dem ba yàgg ngeen teg ci seen bët, mbaaxug Yàlla la rek. Parce que ñay wax muy dëppoog safaan, amaana du seen ñàkk xam, waaye suñ borom la neex rek mu doxalee ko noonu. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, waaye du kañu, du ndamu, du lenn. Yàlla rek la neex mu doxalee noonu mbiram yi. Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, bàyyuma kenn, di leen nuyu, di leen sant, di leen masawu coono bu baax a baax.
Sëñ bi, mësoo dem VAR, loo ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët ba ci làmb ji mujj. Beneen différence bi am mooy koo ci dégganteel lenn lay wax, mooy seetuk Sëriñ Fàllu dafa mel ni beneen la, bokkul ak yi sëriñ yi yor. Seetu ngay teg, daa am lu lay dee, dangaa am ay leneen ak leneen ak leneen luñ mënta tudd. Sëñ bi, seet gis yombul.
Waaw, seet gis yombul de, waaye at mi ñu nekk muy 2023 bi.
Waaw.
Yaakaar naa bis bu ne bu dee 10 nit laa ci seetal.
Waaw.
Neewaa na ma seetal juróom-ñeenti nit te laaluma seeni cër, laal seeni xol ba seen rongañ wadd. Ndax man li may wan, li may wan day mën a xóot ci nit ki. Amaana am na nu may seetee sax ba yàgg, bu doon dañ maa booleeg yow, jox ma sa numéro te dajewoog man ci internet.
Waaw.
Amaana di nga ne ki ma booleeg yow moo ma la jaay.
Dëgg la.
Ndax leer gu mbir yi di leer ci man. Nee naa la moom at mi ñu nekk moom.
Waaw.
Yaakaar naa juróom-ñeenti 10 nit yu ma seetal, juróom-ñeenti yi seen rongañ dal na ci seen dënn. Ndax li ma leen di wax ni muy xóotee ci seeni biir. Man seet waxuma la, boo ma xasee jox yi may soxla rek ba ma tàmbali. Ñaareel cosaan yi sax dama koy tudd.
Waaw.
Waaw, parce que gis-gis bu leer bu suñ borom def ci wàllu seet rek. Kon dañ ciy sant Yàlla. Képp koo xamante ni ay mbiram jaaxal na ko, lënt na ko, bu soobee suñ borom bu ñu ci jotee mën nañ ko koo leeralal ba mu leer nañ ci boppam, incha Allah rabbi. Parce que li ñuy wan nag ama seetu la wala nangam la. L'essentiel li nga bëgg a xam na nga ko xam. Li ci des nag suñuy secret la.
Ndeysaan.
Kon da ngeen ñu koy bàyyee rek ñu denc ko, incha Allah.
Waaye secret dama ciy bëgg duggaat. Li tax mooy wàllu rab da nga cee mëne loo xamante ni missionnaire laa ci, xam naa ci dara. Keroog dañ cee waxtaanoon, nga am benn message bu fort boo ci wax ci wàllu rab, mën gi nga ko mën ak xam gi nga ko xam pour dindi ko ci nit ki.
Waa rab dafay am nu muy manifesté woo ci nit.
Waaw.
Ngir ñu mën a xam ne lii rab la. Yii saa mën nay topp nit di yàq ay mbiram. Mën nay topp nit Di taal ay alalam. Mën nay topp nit di ko géntloo muy sëy. Mën nay topp nit bay wàññi wàllu ngóoraam. Mën nay topp nit ba buy wax ak jigéen sax ci téléphone képp tubayam di tooy. Mën nay topp nit ba jàpp yaramam sadd ko. Mën nay topp nit ba jàpp yaramam tàngal ko jër bu xasee laxasoog saytaane. Kon rab ni muy manifesté woo ci nit dafa xaw a doy waar. Waaye yii ma ci lim, bépp benn boo ci xamante ne yaa ngi koy yëg ci sa yaram ak noo ko mën a yëgee, baa nga seetlu sax donte yëgee woo ko nii, ñu ne la wàllu rab la. Yàlla seede na ne moom rekk ma tiim te moom rekk laa doy ci seede. Bu ma ci jëflanteeg yow du weesu 3 guddi yi ma koy saafara mu tàqali ko ak yow ak rab wi num la mën a jaaxle. Waaw, am na ci yooyu sax mën naa leen a jëlee fa ñu ne, indi leen ci sama wet, tarbiye leen ñu doon nekkoon fañ nekkoon di yàq, ma indi leen ci sama wet, tarbiye leen di leen liggéeyloo ñuy daw di doxi ay yónneen may nit ki jàmm. Xam nga ñu bari rab moom dañuy def saa bu soxlaa dara rek ñu jox ko ko, comme lu mel ne ñu di ko neexalee ay soow, ñii di ko neexalee ay deret, ñii di ko neexalee ay sàngara. Ku nekk ak na nga koy neexale. Waaye man bu ma ci xasee am accès, suñ borom boole ma ak yow, dama koy noot, boo ma ci mayee ndigal ma xëcc ko ci sama wet mu may la jàmm.
Kuy noot rab xëcc ko ci wetam, noot nit wala nopp ñaari nit waru koo jafe sëñ bi, te nopp bokk na ci li gën a jafe ci sëriñ si.
Waa ci ñoom. Man nag xëy na kon li ma dib taalibee tax mu yomb ci man. Waaw, man duma sëriñ, ab taalibe rek la. Waaye wàllum noob day suñ borom taw feexal na ma ci lool. Man mën naa ko de neexut a wax. Waaye ñi ma ciy jëflanteel, at yii ma jot a nekk ci internet, man dama koy wax waxtu wu ne, tëj lu may commentaire, làqatuwuma, soppiwu may numéro, soppiwu ma dëkkuwaay. Bañ naa ko bañ ñu bare da ngay jékki-jékki rek kër ga bu ma fa nekkul, comme man daanaka sama toog bëriwut. Ah, diw de bàyyi ko na dëkk sàngam, nee nañ yow lañ laaj, te moo ne ñooñ duñ ma jot. Kon xam nga man bu fekkoon ne am na lu may def ci caay-caay, kon sama mbir du tasaaroo noonu. Waaw, man am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw sax doo leen yëg, dañuy wàcc ci jiwaala rek tàmbalee laajte kër ga. Waaw, te dañ leen di indi. Kon loolu exemple la, tegtal la boo xamante ni fa nga nekk yaa ngi fay def ay résultats yu am solo. Bari na ñu ciy génn ñoo xam ne boo waxuma la seen dëkk nga taxaw fa di leen laaj, waaye seen buntu kër sax mën nga faa taxaw di leen laajte, kenn du ne la fii la.
Dëgg la.
Waaw, kon wàllu noob ku mën a doon, ku weex, ku ñuul, bambara bi, soninke naa koo mën a doon ci àdduna, bu la diggante bi jaaxalee woo ma man sëñ Fàllu, ma def ci li ma ciy def ci fi ma toog, nga gis njariñ li ca fa nga toog. Waaw, wàllu nopp moom tabaarakallah maa ngi ciy sant Yàlla. Waaw, mbiri biir la, duma ko bëgg a xaawi, waaye kum jaaxal kum mën a doon, ñëpp laa ci yemale.
Ñi la xam dëgg xamee nañ la kurus, te ci kurus googu noonu ngay lijjantee li gën a lëj, li gën a lëj ci lëj-lëj yi bokk na ci wàllum këyit. Wàllum këyit moodu moodu yi dem nañ ci fu ne, te ku ñëw fii boo demee da ngay indiwaat keneen. Lu tax?
Ndax dañ cee gis seen bopp. Moo tax daanaka li ma koy waxtaanee ci internet bëriwul, parce que ñoom ci seen biir ñooy indente. Moo tax daanaka soxlawul ma di ko kii, ndax ñoom nëbbante wuñ ko. Daanaka yi nit ñi di nëbb ci seen biir sax yooyu laay gën a waxtaanee, waaye wàllu kayit moom nit ñi xamee nañ ma ko léegi. La ca sama turandoo sëñ Fallou daa def, doomam ju baax ja sëñ Moon Moustapha Mbacke Fallilu daa def. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, parce que Yàlla dogal na këyit moom li ma ciy jël big bëriwut.
Këyit jaralu la xëcc big bi?
Déedéet, lu ci ëpp sama làmmiñ laa ciy jëfandikoo, te barki sëñ Fallu bu ma ko waxee moo am.
La ilaha illallah.
Kenn ku koy weddi amut.
Déedéet.
Ba ma ko dalee wax yi daa yàgg lool. Waaye du ngeen dajeeg mukk ku koy weddi. Moo tax ñi nga xamante ne ña nga fa ci bitim réew, bëgg fa këyit dong, wala ñi bëgg a dem tukki ji. Yéen ñi bëgg a dem nag te demagu leen, na ngeen xool yoon yi. Yoon bitim réew léegi daa xaw a doy waar. Moo tax bala ngaa jug léegi del xool lu yoon wi, ndax baax na am déet, boo ca demee lan moo la ca mën a dimbali ngir nga mën fa am la ngay sàkku. Waaye bu leen di jékki-jékki rek di dem noonu. Parce que bari na ñu fa nekk ay at. Am na ci ñoo xamante ni sax ndeysaan biñ ma jotee ba yi leeral ma seen situation nañ fay dundee, dama mujj fexe ba wut xéewal yónnee leen ko ngir ñu mën caa jëfandiku. Te ay at lañ fa def. Am ci ñoo xamante ni ña nga fa ay fukki at, ay 15 at, ay 20 at. Amuñu soxna, amuñuy doom. Li may wax nii ñi koy dund xam nañ ko. Waaw, man mi fay dem ci ñoom it xam naa ko. Moo tax bitim réew man kiy wax ci seeni mbir dimbali leen rek moo la tax a jóg. Waaye amuñu lu ne gàññi, parce que lépp loo xamante ni si ne lu ñu fay tudd la muy ak payeeku wala nangam, xamal ne lañ fay dagg ci ay taxe ak nangam, buñ ko génnee la ñuy desee, yow mi nekk Sénégal sax yaa leen di xaw a bénéfice.
Kon bu ma fa taxawee ngir jàppale leen te jëmi suñ borom ji tax. Ndimbal nag da di loo xamante ne dañ naan na ca fekk loxol borom rek. Waaye incha Allah ku ma ci jot ci wàllu kayit koo mën a doon, wala yow mi bëgg a dem, wala nga dem fi ñuy wax ci camp yooyu ñu téye la fa, jot ma man sëñ Fallou, sama loxo bi lu muy tuut tuut bu ma la nee sojjat dama lay tàbbal ci biir.
La ilaha illallah. Bi mu ko dalee wax ba léegi résultat yi taw di ñëw. Mbir dafa xew mooy jaaro bi. Xam naa ni doo bëgg ñu wax ci, waaye mbokki internet yi dañ ma koy sas saa su ne ne ma forcé ko ko ndax dañ cee gis tawféex, gis ci njariñ.
Jaaro de yaakaar naa bu dee 1000 nit ñoo ñëw ci man ci at mi.
Waaw.
Juróomi nit amuñ ko ci.
Sëñ bi dégguma la de.
1000 nit.
Maanaam bëgg ko taxul nga am ko.
Mukk. Yor alal ju ne gàññi taxul nga am ko.
Déedéet.
Man daal lay neex rek.
Sëñ bi li ne ci jaaro bi nga waxul ba léegi. Chaque jour bu ñu ñëwee rek ñuy mosal benn ci jaaro bi ñu dem.
Ah, boo ko waxee moom damaa bëgg a dund dund gu féex daal.
Moo tax ba ñu sonal la ci jaaro
kay. Léegi nag am na ci comme que Yàlla dogal na gis naa ne ñi ëpp ci ñu koy sàkku.
Waaw.
Wàllu alal gi ca ne moo leen xañ jàmm. Waaye am naa ci benn bu ma ciy liggéey boo xamante ne bokkut ak bee.
Waaw.
Boobu moom wàllu alal rek ci lay dox, wàllu wërsëg. Këyitu xaalis nii rek.
Waaw.
Ci moom rek lay dox. Kon yow mi nga xamante ne moo la yëkkati ci jaaro bee te amoo 40 at wa ilaa man pareewu ma ngir jox la ko.
Waaw.
Am na fi benn bu ma leen mën a liggéeyal. Waaw, bu dee boobu nag dafa xaw doy waar bi may wax nii ci wàllu alal ji.
Waaw.
Boobu moom day am luy tàggat alal ji di ko indi. Waaw, alal ji nag.
Waaw.
Naa ci yem foofu.
Déedéet.
Non.
Sëñ bi dañ ma koo sas.
Mais faaw ma yem foofu parce que day am yoo xamante ne du waxi biti.
Waaw.
Moo tax yow mi nga xamante ne yaa ngi sàkku ngir wàllu wërsëg wi dolli ko. Jot ma ñu xool incha Allah.
Xamee nañ la faj mu wér. Waxuma ñaan waaye faj laa wax. Ñu bëri dañuy calmer feebar, ñu bëri dañuy traiter feebar, waaye faj mu wér dafay am.
Sëñ Lamine, man dafa am lu ma Yàlla may loo xamante ni du jàng.
Waaw.
Du gëstu.
Déedéet.
Donte yii def naa ko.
Waaw.
Waaye Yàlla suñ borom bi ci boppam daf koo neex mu am yeneen yu ma baaxe. Waa kay, loo xam ne boo doon wër ci biti bay saw dàll di xarit. Lu tax nga mën koo am. Nee naa la man secret yu bari yu may jëfandikoo. Ñi may jëflanteel xam nañ ma.
Waaw.
Man lu ma laal sëñ Lamine yemut ak lu ma laalut.
Déedéet.
Moo tax dama koy wax waxtu wu ne ne nit ki ñëw ci man ne sëñ Fallou kat la ma bëggoon ci moom mujjuñ cee jëflante.
Waaw.
Dem ak alalam moo ma gënal jox naa ko benn dërëm te la ma doon sàkku ci moom aw ma ko. Benn Moo tax mu jaral ma.
Moo tax aajoy jaral la.
Kon nag yow miy ñëw ci man, dalalal sa xel rek njëkk te xam ne fii ki nga fiy fekk ku suur la.
Waaw.
Ku doylu la ci la ma am.
Waaw.
La lim la ngay yaakaar ne war na koo mën a soxla ci yow ba tax mu di la wax lu dul dëgg. Xamal ne fii la buujoo, soxlawuma daray kenn. Yàlla képp. Only God, noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Point.
Waaye sëñ bi, faj néew kattan ñu bëri dañ koy calmer, ñu bëri dañuy ngemb bëri ne ko demal bëre boo daanee di kat boo subaa nga soxla waat ma, waaye faj néew kattan mu wér néewaa na nga am ci morom sëñ.
Néew kàttan dañ koy dindi ba mu set ci nit ki. Bu dee xala ma tekki ko. Bu dee rab ma noot ko teg ko ci sama wet mu bala. Bu dee luñ la sëf ba say cër àttanatu ko ma dindi ko. Maanaam bu dee néew kàttan moom num la mën a dale dama koy rocc comme ni la bant bale jamee ci sab tànk ma rocc ko. Yàlla may na ma ci bu fekkee ki nga xam daf koo bëgg a yokk ngir guddal ko ak yaatal ko ak fexe ba muy yàgg ci mbir mi lool. Yii yëpp mën naa ne. Yëpp mën naa ne, waaye lu nekk ak fa ko laaj. Waaw, lu nekk ak fa ko laaj it. Yii saa nit ki dina yor loo xamante ne day jàpp ne lii doyut ci moom. Alors que loolu muy xeeb noonu doy na bu baax. Xëy na lim soxla kon mooy lu koy gën a dimbali ngir mu gën koo mën a jëfandikoo. Maanaam mu yàgg ci wala rab bi nga xamante ne mi ngi koy yàqal ba nga xam ne bu demee ba tiim soxna si rek mbir mi wàccaat. Wala bu gisee bu wéetee mu gis ne mu ngi développé bu baax, waaye bu demee ba war a jëflanteeg ku jigéen ki day xaw a am soppiku. Yooyu yëpp lu mu ci mën a doon wàllu néew kàttan moom jot ma ci ma leeral ma def ci ma ci def incha Allah.
Waaye Modou Lo Ama Baldé da nga cee am ndam gan laataa Modou Lo di am ndam la nga waxoon ñu teg ci suñu bët donte ka dañ ni guléet, waaye Modou Lo dañoo nemmeeku ni takkul benn benn téere, dañ naan sax zam-zam la doon sangoo, sangoowul gàllaaj.
Waaw, loolu moom garaaw, loolu moom bëgguma ci woon di waxaat sax parce que day mel ne kon lu bees la mbaa lu ma miinul la wala lu ma xamul.
Waaw.
Bu dee wàllu yooyu moom miin naa ko. Muy wax dara suñ borom ànd ceeg man. Waaye bu fekkee lu jëm ci wàllu Gàllaaj ak nangam. Man bañ naa ko ba waxuma ne na wàllu takk wala nangam. Dama ne rek Ama Baldé li ko ci Modou Lo rawee as point la.
Waaw.
Te neex naa nangu nag.
Waaw.
Parce que Ama boo xoolee mbir mi ni mu demee daanaka doone Ama Baldé da cee néew doole. Kon bu fekkoon ne Ama mën naa ne kon lenn ko ci téye rek.
Waaw.
Te loolu xëy na kon mooy catul nit rek mënta ñàkk. Waaw, parce que Yàlla daf ma bind ma tuuti nii waaye soxla ma alal kenn. Kon lu may wax nit ki ba jaral ma génn ci internet wax ko, Yàlla tax ma di ko wax. Soxlawu ma mu ñëw ci man jéem ma ko toppatoo, jéem ma lijjanti dara. Damaa gis ne lii moo gën rek. Du da ngeen di wax waar xaw ma.
Waaw.
Ngeen ne da ngeen ma vaar ci li ma wax noonu ci Ama Baldé bi. Nga xam ne dëgg gi moom ngeen indiwaat. Waaye dafa des beneen vaar bu ñu war a vaar te waaraguñ ko.
Muy ban?
Waaw, après la loolu wax la.
Sëñ bi tey kot nga ma defal foofu. Waaye dama bëgg nga décoder ma Ama Baldé. Dañ koo daan Pikine. Eumeu Sène Modou Lo daan ko Pikine. Booy jëlaat Boy Niang biir Pikine. Mel na ni Modou Lo dafa xam saraxu waa Pikine moo tax mu nangu leen a jël tegale leen.
Waaw, boobu moom dina bu ma ci amee lu leer rek dinaa leen ko wax incha allah. Comme que ñu ngi jotante. Duma ko bëgg di wax ci teeg bakkan. Soobee suñ borom saa bu leeree.
Waaw.
Dinaa leen may ndigal ngeen ñëw. Ma leeral leen li ma ci gis. Ah, buñ ma ko mayee parce que tamit wàllu làmb daa xaw a doy waar. Te dafa bari ñoo xam ne dañ may suivre te dañ maa doy lool. Bu ma ci waxee rek ndeysaan buñ faree ci beneen côté rek dañuy découragé. Waaw, moo tax tamit di ngeen yenn saa yi di ngeen may bàyyi ba di ko def ci suuf rek tey kii.
Waaw. Waaye ñoom ñaar Modou Lo Boy Niang kan nga yaakaar ne moo ci ëpp gàllaaj?
Naa bàyyi ba gisal ko sama bopp rek bañ ko wax ci yaakaar naa ko wax ci wóor rek moo gën.
Waaw. Eumeu Sène digganteem ak Tapha Tine suba la ñoom ñaar ñu war a bëre seen làmb joo xamante ni ñoom ñaar ñu ngi doog a daje. Sëñ bi gàllaaj jamono jooju jamono ji mën naa feeñ ci seen ci mbëre ñoom ñaar.
Waa gàllaaj mën na cee feeñ waaye nag wax dëgg Yàlla mënuma cee wax ci làmb jooju.
Ah.
Waaw, mënuma cee wax parce que mbir la daal.
Daa am ci koo ne. Daa am ko bootu sa ginnaaw xanaa.
Mënuma cee wax daal ndax dafa doy waar lool wàllu làmb moom da nga ci yenn saa yi nga bëgg a kii xëy na deret jee lay yëngal rek.
Dëgg la.
Waaw, waaye bu dee wàllu mystique ak nangam ku ne xam na ne jiwaalo la buujoo moom.
Waaw. Foofu laa doon dikkee ndax Joal mystique gu foora fa ne te samp yu am doole fa ne est-ce que du ñaari mbëri daa am ku la ca seet si?
Waaw, moom nañ bàyyi noonu rek Yàlla bëri na sutura ala kulli xaal. Waaw, parce que ñun ay nit lañ ay ndaw lañ li ñuy def suñ borom dogal na man nañ ko. Ànd nañ koo ko yar ànd nañ koo ki sutura. Parce que lii ñëw fii ci nun bu doon lu ñuy génn di ko tudd la waxtu yi duñ ko xam. Moo tax yenn saa yi ndeysaan nga gis ci ku jóge ci àll bi ñëw ak xamadeem da ngay ree rek. Da ngay xam daal tabaarakallah wax dëgg Yàlla doy na waar.
Macha allah, lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla bu baax, sant sunuy waajur bu wér, di ñaan ñu yàgg fi te ànd kooku wér, te liggéey bi nu nekk suñ borom teg nu ko, ñu ñaanal ñu rek. Waaw, am nañ ci ñunu ñeewantu, ñoom dañuy am ci ñunu ñeewantu. Waaw, ndax waxtu wu ne ni nit ñi def ci ñun xër geeg daw si geeg nangam nangam, waaye sant rek. Léegi nag li ma bëggoon a jàlle mooy ñi may woota duñ ma jot yii saa day xaw a metti, waaye lu ci ëpp dee leen ma dàkk lu mel ne waxtu ginnaaw timis bi ci topp. Man damay tukki lu bari. Saa bu ngeen ma woowee ci téléphone normal bi mu mel ne lu fay wa ilaa mu sonné occupé, woo leen ma ci WhatsApp bi. Waaw, ndax man tooguma, ndax wax dëgg Yàlla Yàlla dafa am lu mu teel a def ci waaw nit ñi dañ koy soxla. Ni ngeen may soxlaa ci biir réew mi, bitim réew bi noonu la tamit. Waaw, moo tax ku ma ci woo kiiwut tamit bu mu la yàqal dara, bu dee normal bi jàllul wala mu sone jëluma ñaareel mën naa fekk ma génn ci bitim réew. Te bu ma fa nekkee sama numéro yi bu dee dox boo may woo crédit bi day mën a dem lu gaaw. Ñaareel kon man nga maa fekk ci lu mel noonu. Moo tax boo ma woowee jotoo ma ñaareel man nga maa woo ci WhatsApp bi ba xam. Incha allah rabbi ngeen jéggal ma bu baax ci ñiy woo muy xaw a jafe. Waaye it ngeen dalal seen xel. Ndax kenn du jëflanteeg man ba ci jot alalam ba ci léegi rek am na ku ma ci doon waxtaanal ndeysaan. Mu naan ma ah waaye sëñ man lii dama koo gisut koo xamante ni yow sëñ bi yow yaay woote. Ma ne ko waaw ndax dama du damay bëgg rek seen xel gën a dal. Moo tax bu ma jëlee lu ma doy lu xaj sama bopp rek dama koy bëgg a yemale foofu. Kon ngeen jéggal ma kàddu yi, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñ borom lépp luñ fi wax rek mu defal ñu ko aw yiw. Lépp lu fi safaan mu jéggal ñu ko te xam ne matadik doomu aadama la. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu kilifa waxee ñu teg ci suñu bët, mu waxaat ñu teg ci suñu bët, bu mbir naree am rek faaw ñu daw Jëli ko ndax mu wax loo xamante ni dinañ ci mën a tegaat suñu bët. Ci la ñuy jaajëfal, ci la ñuy jaar jaajëfal Serigne Fallou bu baax a baax ak mbépp mboolem internet bu ñu doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. Jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.